Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñ jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee jottali aaya. Te nag ñu ñëw ci ay aaya yoo xam ne ñoo ngi ci suuratu Ali Imran. Aaya yi ñuy indi moom mooy aaya 100 ak 101 ci kattanu Yàlla subhanahu wa taala. Aaya yooyu, avant ñuy ñëw, dafa am lenn ci ay aaya yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa ci doo wax ay kaddu yoo xam ne dafa jëm ci waa ahlul kitaab, di lay yedd ak di ñaawal seen taxawaay ak di leen xupp, di leen wax ne yéen kat da ngay weddi, te na nga xam ne li ngeen di jëf yépp xam naa ko. Yéen kat da ngeen contre diine islam, taxaw ci yoonam di ko xeex, te ngeen nekk ñoo xam ne dangeen bëgg ndëngte tasaaroo ak yu mel ni moom, waaye nangoo leen yoonu islam jàll. Seen kem kattan yéen a ngi koy def ngir xeex islam, te waaye na nga xam ne li ngeen di jëf yépp xam naa ko, man Yàlla subhanahu wa taala. Bu mu waxee loolu, moom borom bi subhanahu wa taala mu wax ak jullit ñi nag, mu ne leen baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim. Ya ayyuha allazina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla alaykum ayatu llahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Borom bi subhanahu wa taala mu ne yéen jullit ñi, na ngeen xam ne kat ñii mooy juif yi ak chrétiens yi seen noon lañu, luñ leen bëggal nekkul jàmm, nekkul lu baax. Moo tax seen conseil yi ak seen wax yi ak seen taxawaay yi, ñoom juif yi ak chrétiens yi, soo leen ko toppee rek, na ngeen xam ne fu mu leen jëmee moom mooy nga weddi Yàlla génn ci islaam, nga weddi Yàlla génn ci islaam. Lan moo tax? Ndaxte yow sama mbokk, ñoom juif yi ak chrétiens yi dañaa am ab iñaan buñ ñu iñaane ñun jullit ñi. Lan moo tax? Ndaxte kat naka jekk yenent da doon wàcc ci ñoom waa bani Israil. Moo tax di nga gis ne yenent la Isa waa bani Israil la, yenent la Muusa itam waa bani Israil la. Ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ñoo nekk arab, te mu nekk ki gën ci yenent Yàlla yépp. Léegi nag ñoom ci cosaan boobu ak taxawaay boobu ak xew-xew boobu tax na ñoom ñu am een ci jullit ñi ba ñu soxoree loolu jullit ñi. Ba tax na di nga gis ne ñu baax ci ñoom à chaque fois saa yoo leen dégg leeree dañ koy topp, waaye ñi bon ci ñoom dañuy xeex islam, dañuy contre jullit ñi, dañaa bañ jullit ñi. Kon islam ndekete xewal la boo xam ne Yàlla dakaa wàccee ci ay jaamam, waaye ay jaamam xewloo ko. Bokk na ci ñi ko gën a xewloo nag moom mooy ñaari ñii. Ñi ci jiitu ñoom ñooy arab yi, ndaxte arab yi tekkiwu ñu woon dara bu islam ñëwee. Avant mu islam doon ñëw tekkiwu ñu woon dara, amul lenn loo xam ne dañ kaa tekki ci adduna bi. Force bi fi nekkoon kay moom mooy romain yi ak perse yi. Juif yi itam nekkoon seen biir, nekkoon ñoo xam ne dañ leen di jax-jaxal, di la wax ne yenent bi su ñëwee su ñu lay bokk, après su ñëwee dinañ leen génnee ci dëkk bi, zaar yooyu noonu. Waaye yenent bi bu mu ñëwee nekk yenent boo xam ne arab la sallallahu alayhi wa sallam, loolu nag tax ñu een arab yi mere leen ndax nekk bu ñu nekk jullit. En tant que africain yi moom naka jekk nekkuñu woon dara, konte wuñu woon dara, ndaxte ñoom ay jaam lañ leen jàppee. Ba tey jii sax di nga gis ay dëkk yoo xam ne ñu jàppee africain mooy ay jaam. Léegi kon africain balaa ngay tekki dara, balaa ngay nekk koo xam ne ku firi dara nga, il faut nga nekk jullit. Ndaxte soo nekkee jullit, maanaam réewu jullit ñi dañuy lay taxaw, dañuy xam ne man kat kii sama mbokk la, dafa ñuul man ma xees, sama mbokk la.
Kon tey am na li ma am ci li ma am si ak moom la am, li ko war man moom la war, lool maanaam moom moo ko li ma war man loolu moo ko war, waaye itam ak yi ma am moom la am. Ni ma war a dimbalee sama mbokk direct te ma bokk ak moom diine, noonu la war a dimbalee, noonu laa ko war a dimbalee. Léegi kon africain yi xëy na si wàllu aduna tekkiwuñu dara, waaye si wàllu diine dañaa tekki dara. Lan moo tax? Dañaa gëm islam. Léegi nag loolu nag iñaan kiñaan googu dafa nekk lu continuer ba tey jii nii. Naam, duñ la ko won, duñ la ko wax, waaye fu ñu lay jaaree ñoom ñoo la ëpp xel. Fu ñu lay jaaree moom mooy wone ne islam lu yàgg la, jàll na. Wala sax yenn problème yi su xewee li aju si masalan mbirum waa Jérusalem wala lu arab yi di reyante ak yu mel noonu, loolu yëpp dañuy wax, dañu lay gëmloo ne loolu mbirum arab yi la, yow sa yoon nekku si, yow africain nga. Léegi ñoom dañaa bëgg dekkal si yow en tant que ceddo, moom mooy lan? Gëm sa deret, gëm sa askan, gëm sa melokaan, waaye mbirum gëm Yàlla déedéet. Moo tax nag kiñaan googu moo ngi nekk loo xam ne lu taxaw la ba léegi. Ba tey jii nii kiñaan googu ak jéem a xeex islam ak ñooñu islam ak génnee leen si diine, loolu moo ngi am ba léegi ci biir arab yi, ci biir africain yi, ci biir asiatique yi. Waaye fu ñu gën a wax mooy fu ñu gën a xam moom mooy arab yi ak africain yi. Tey jii di nga gis ne masalan arab yi luñ leen gëmloo mooy ne ñun ay arab lañu, al qawmiya al arabiya, maanaam ñoom daal yaa bëgg nekk ñoo xam ne benn mbooloo moo xam ne daal dañuy xool seen deret ak seen làkk, ku bokk ak ñoom deret bokk ak ñoom làkk moom mooy seen mbokk. Africain yi itam ñu fexe ba nga xam ne ñoom dañ leen di ber à part, maanaam ñun ñu ñuul ñi ñoo bokk, ñoom ñooy ay bokk, ñoo ñooy ay mbokk, ñoom ñoo bokk deret ak yu mel noonu. Léegi mbirum diine moom ñu fexe ba effacé ko ci xelu nit ñi. Kon loolu mbir la moo xam ne politique la boo xam ne ba léegi moo ngi dund, ba léegi moo ngi am, ba nga xam ne masalan su arab yi di reyante dañ lay wax ne noonu loolu mbiru arab yi la, problème arab yi la, man sama yoon nekk si, wala mbirum masjidul aqsa, loolu dañaa fexe ba ñu gëm la ñun ñi ne ñu bari si ñoom loolu mbirum arab yi la, nekkul suñu mbir, problème arab yi la, nekkul suñu problème. Léegi nag loolu dafa jóge fan si tubaab yi, dafa jóge si juif yi ak chrétiens yi. Kon loolu la borom bi subhanahu wa ta'ala di wax, mu ne soo leen toppee seeni conseil di ngeen nekk ay yéefar te doo leen ko yëg, di ngeen nekk ay yéefar te doo leen ko yëg, ba nga xam ne yow fi ngay féete ak ki ngay bokkal mooy ki bokk yow deret ak lammiñ ak melokaan. Léegi doo xool mbirum diine, doo xool mbirum téere Yàlla ak sunna yi sallam, doo xool mbirum islam déedéet, waaye fi ngay xoolee moom mooy deret bi, moom mooy continent bi, moom mooy dëkk bi. Loolu nekk loo xam ne lu doy waar la. Noonu itam bokk na si itam li nga xam ne tey maanaam xeex islam la, mooy fexe ba gëm loola ne christianisme ak islam benn la rek. Bi maanaam comme ni ñu koy waxee suñu mbokk chrétiens yi, suñu maanaam ay chrétiens yi duñu suñu mbokk, ndaxte ñun dañaa gëm ne ñoom ay yéefar lañu, ku dee ci ñoom ci diineem boobu safara la jëm, te su fa déggee dafa génn ba faw. Loolu pas-pas boobu dafa war a dund si yow ba nga xam ne doo ko jaawale, ndaxte kat ñàkk koo gëm, ñàkk gëm wax Yàlla la, ñàkk gëm wax yonent bi la Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndaxte loolu wax Yàlla la, wax yonent bi la Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soo gëmee ne nag chrétiens yi ak yow benn lañu, suñu mbokk chrétiens yi, maanaam ba tax na masalan di nga dégg ne ñenn si ay jullit ñuy wax ne islam moom ke war koo attewoo fii Sénégal. Lan moo tax ñu ne la? Ndaxte fii ni am na ay chrétiens ak ay musulmans. Léegi kon soo bëggee attewoo lii di islam ci kaw chrétiens yi, boobaa da nga leen di tooñ. Loolu nekk loo xam ne lu doy waar la, te fekk loolu yëpp fu ñu ko nampee moom mooy si tubaab bi. Tubaab bi moom moo leen gëmloo zaaru pas-pas yooyu, bi maanaam yow na nga bàyyi sa diine ngir deppoo ak maanaam sa waa réew, nga deppoo ak sa waa askan ak yu mel noonu. Maanaam li lee la sant da nga siy tànn loo xam ne dafa deppoo ak li nga bëgg, ak li nga xam ne moom la sa waa dëkk di dund, ak sa environnement ak yu mel noonu. Loo xam ne deppoowul na nga ko sandi fale, wal iyaazu billah. Loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ ñu jàngal, moom lañ ñu nampal, loolu lañ bëgg ñu appliquer ko si suñu diine. Moo tax nag borom bi sant la mu ne soo leen moytuwul yéeféer yi, soo leen moytuwul tubaab yi, soo leen moytuwul juif yi ak chrétiens yi, na da ngeen di dem ba weddi te doo leen ko yëg. Moo tax nag borom bi sant la di leen fàttali mu ne waaw, naka ngeen di weddee nag te fekk à chaque fois yi naa ngi dégg ay Yàlla yi ñu koy jàng, waaraatekat yi di waaraate, fàttalikat yi di fàttali, di la wax ne Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, Loolu naka ngeen di weddee te fekkee à chaque fois ñoo ngi jéem a dundal seen xol, ñoo ngi leen di jéem a fàttali, ñoo ngi leen di jéem a xamal? Dëgg-dëgg loolu moom nekk na loo xam ne lu jafe la. Bi maanaa jamono ji nga xam ne yow yaa ngi, ñu ngi lay fàttali, ñu ngi lay waar, ñu ngi lay xupp, ñu ngi lay fàttali wax Yàlla ak wax Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lii mooy digle Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam, lii mooy tere Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam. Li yow à chaque fois yow loolu ñu ngi koy dundal ci sa xol, naka ngay weddee? Dëgg-dëgg loolu dafay jafe si yow bu baax ngir nga weddi. Ndax la moo tax? Ndaxte sa xol à chaque fois moo ngi dellu si Yàlla ak yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag ko loolu ma di lay jàngal ne koo xam ne dafa sori waaraate yi, dafa sori jàng diine, dafa sori waaraatekat yi ak fàttalikat yi ak borom xam-xam yi, kooku ngir mu weddi dafay yomb. Mun na weddi te fekk yëgu ko, wal iyaazu billah. Mun na weddi te fekk yëgu ko, wal iyaazu billah. Ko loolu moo tax li nga si jàngee moom mooy benn, na nga xam ne yéeféer yi say noonu lañu, ak luñ la reetaanal ak luñ la won si jikko yi rafet wala mel noonu. Waaye itam à chaque fois na nga jéem a dundal sa xol ci fàttaliku digle Yàlla ak yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga fàttaliku itam tere Yàlla ak yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye itam ngay waaru di waajal sa bopp. Lii mooy suñu tënk waxtaan tey ci ñaari aaya yooyu, incha Allah. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.